Bargny, bokk ci lébu Bargny yi. Chaque jour ñu ko jëfee ngeen naan ma ay ñibbil Guinée, ñibbil Guinée, ñibbil Guinée. Est-ce que kon man tey damaa war a taxaw tey di leen bàyyi discours boobu ngeen koy continuer? Ngeen yaakaar ne xeex bi nii man dama ci am lu ma ci nekk moo tax ma koy def. Dama xam ne du discours bu normal, du discours bu baax, parce que boo demee beneen dëkk, sénégalais ñi ngi leen fay may ay carte de séjour yu correct, ñu ngi leen fay may ay nationalité. Man samay rakk yu jigéen ay lan lañ? Ay française lañ. Dañoo dem France, juddoo sa France, màgge fa, yaroo fa, ña nga fa nii, ñu jox leen ay papier France. Kon xanaa ñun France moo ñu gën? Xanaa kon français yi ñun ñoo ñu gën? Bay gis noir boo xam ne tey instant mi toll nii xam nañ ne kii noir la, ñu jël seen papier jox leen ko. Ñu ngeen nekk ay nit tuuti, utiliser seen cerveau yi tuuti, ngeen xam ne ki ngeen topp, Tahirou Sarr bi nga xam ne moom la gars yi topp, amul xel, amul xam-xam, du discours du parcours, du discours du parcours. Barke alxuraan, maa ko dàq jàng, ëpp koy diplôme, du tous. Demal Assemblée nationale, ñu lay wax ay loi, di la wax ay affaire de ingénierie, di la wax ay affaire de usine, ngay ñu ne ay charbonnerie nationale. Man jour boo waxee loolu ma bala naan ay maire yi waas jën. Yow daal suñu jeunesse bi da nga koo bëgg a def ay dokeer, nga leen bëgg a def ay yenn kotu dàmba keccax, nga leen bëgg a def ay waaskatu jën, nga bëgg a def suñu jeunesse bi ay dawal kotu jakarta, nga leen bëgg a def. Ñaata formation ñoo fi nekk, état bi teg ko? Est-ce que mës ngeen a gis nationaliste yi toog ñu ne ñoom kat amuñu xam-xam, xam nañ ne ay wata boor lañ, ñu dem tey dugg ci formation yi pour def sax pour am benn qualification? Déggoo ci kenn ko ko wax. Police nationale bi chaque jour mu def des liggéey yoo xam te ay liggéey yu extraordinaire ak gendarmerie nationale, amul kenn ku ci mën a def. Ban activité ngeen fi mës a posé, activité citoyenneté boo xam ne dañ ne lii nationaliste yi ñoo ko teg? Amul. Toog ci TikTok bi, rëy làmmeñ, saaga, wax waxi dof, laqatu ci ginnaaw faux compte par Paris. Koo ci wax ne ko kaa ñu waxtaan ci xam-xam, waxtaan ci sur les textes, du la wax ci texte dara, waxi dof la lay wax, ay ku teg ci bopp koñ bi di jaay. Est-ce que bi ko Bamba, Maître Bamba Cissé commencé ba tey, le ministre de l'Intérieur, est-ce que génn ngum ngeen glorifié wu na kat ministre bi mi ngi def liggéey bu am solo? Est-ce que da cee bàyyi étranger? Est-ce que da cee bàyyi sénégalais? Vous n'êtes que des menteurs et des espèces yoo xam te sam des sans cervelle ngeen. Man maa ko wax. Seen waajaa nga ne dem leen nga tàllal ko live, ngeen taxaw ne ko carrément libéré diw moo gën ci yéen, libéré booy ñaar tey, dem leen def loolu moo gën ngeen di wër ci live yi di saaga nit ñi. Ñàkk ngeen jom trop, ku ngeen àndal ba mu dugg kaso ngeen ba ko, imbécile yi ngeen doon. Doxal keneen.
Waaw, sànq mun naa
Boy, fi nga daanelee neex na ma de, barki Seydina boy.
Sànq mën naa ñëw wala su ma la jëlawul.
Non, man la, man la, man la.
Alpha doom may ah.
Mais yéen booy
Waaw, man damaa bëgg a tëdd quoi, maa ngi jégalu quoi, man damaa bëgg a tëdd. Waaw, sànq.
Bàyyi may ma rek.
Waaw, allez-y.
Jëlal, jëlal, dama lay tooñ.
Man maa war a wax de, yéen fi ngeen ma fekk, waaw, fi ngeen ma fekk quoi, ba leen ma wax.
Waaw, mais man sama batterie day waaj a fay quoi, sama téléphone day waaj a fay quoi.
Mais man sama batterie zéro virgule xaw ma ñaata pour cent moo des.
Mbaa yéen ñëpp nekkul man maa leen njëkke.
Ay matul. Waaw, bon, xam nga waa ji li mu doon wax sànq, il faut ñu leeral la manipulation. Li muy wax, il faut mu leeral ko nit ñëpp xam ko. Mooy lan? Pour wane la constance bi nit ñi yor di wax ci sujet bi. Képp ku mën a doon sénégalais, nga nekk wolof wala nga nekk joolaa wala nga nekk pël wala nga nekk bankaañ wa boo mën a doon, nga jug dugal loolu ci politique bi, di woo waa ethnie boobu di kaa leen ñu voteel diw ak loolu. Loolu sénégalais yëpp dañ ko war a taxaw dénoncer ko. Loolu yàgg nañ ko wax ci panel yi, wax nañ ko, waxati ko. Moo tax récemment bu may mën a Ndour Faye di jéem a def cette manipulation, sénégalais yëpp encore ànd manko di dal ci kawam, parce que nguuru séeréer amul, nguuru pël amut, nguuru joola amut. Le pouvoir appartient à tout le peuple. Loolu il faut mu leer. Amalgame la boo xamante ni kenn waru ko indi ci débat bii. Débat bii, xam nga lan la? Dafa am ay nit yu jóg xool seeni moroomu Sénégal.
Jël sa temps, wuy ma wóolu, xaaral. De yóbbu ma grand écran, booy kii, yóbbu ma grand écran. Dafa am lu ma la bëgg a wax rek, lu ndaw rek. Moustapha, bii mooy deuxième fois, bii mooy deuxième fois nga may saaga ay ndey. Bii mooy deuxième fois nag. Assumer ses responsabilités. Xam naa la bu baax a baax a baax a baax.
Saaga nga say ndey nag ba pare toog, yor naa say photo, yor naa sa lépp. Assumer ses responsabilités, loolu laa am ci lu ma lay wax. Booy delloowaat ko ci petit écran bi, amul problème.
Waaw, mais ma gàttal rek leeralaat da loolu leen moom samay 5 minutes ma leeral li ma doon wax. Dafa mel ni déggu leen ma woon sànq, parce que mooy loolu. Dama ni sànq am na waa ji fi ñëwoon, xam nga, fi indi tuuti bruit. Li mu doon wax, il faut ñu leeral ko, jàll ci leneen. Loolu yàgg nañ ko wax ci panel yi. Yàggaa samay 5 minutes, samay 3 minutes, yàgg nañ ko wax ci panel yi mu leer nañ mooy.
Bépp dinañ la ko jox, dinañ la ko jox, dama yow ci kër nga bokk, dañ la koy delloo.
Kuy joolaa, waaw, képp kuy joolaa, képp kuy joolaa, képp kuy séeréer, képp kuy wolof ak ci ethnie boobu mën a bokk, nga jël ethnie boobu di ko mbubboo, di ko dugal ci wàllu politique bi, loolu ñëpp ko war a dénoncer. Te yamul rek ci ethnie yi, am na ñu ko doon def di ko jaarale ci ay tarixa, naan ay kii mooy candidat sëriñ beeg yooyu yëpp. Man ku mel ni man damaa yàgg a taxaw di ko dénoncer, te sénégalais yi loolu dañ koy dénoncer, parce que képp kuy def loolu, defalu ko pour ethnie boobu, defalu ko pour tarixa boobu, pour intérêt personnel am rek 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 moo tax mu koy def, parce que loolu lañ fi gis. Sànq lii laa doon leeral, moo tax bi ko Maïmouna Ndour Faye waxee, ñu dal ci kawam. Loolu il faut mu leer, ñëpp xam nañ ko. Ñun dañu constant à dénoncer toutes ces choses là. Léegi nag li am lan la indi ko ci débat bi mooy créer amalgame. Dafa am lu xew, dafa am ay nit yu jóg gis seeni moroom sénégalais, code bu ñu code bu wax yéen ay sénégalais ngeen parce que lii ak lii, da ngaa juddu ci ndey sénégalais wala ci baay sénégalais et cetera. Code boobu moo leen may ñoom it ñu nekk ay sénégalais parce que dugg nañ ci réew bi, def temps bu ñu war a def, demander à se faire naturaliser et cetera, ñu war leen ko nangul. Ñoom ñu ni par force du ngeen nekk sénégalais, dañ leen di beddi, te duñu yam sax ni dañ leen di beddi, dañ leen di rey, dañuy tëj frontières yi, rey leen. Lii mooy débat bi. Appel au génocide bu nekk ci réew mi te mu dépassé ci début bi ñu doon wax pël pël kii, les sénégalais d'origine guinéenne, egg ci bépp sénégalais sax boo xamante ni taxaw nga ni non au génocide, à ce projet génocidaire là. Dañ naan la Pël Fuuta nga, Samka Pël Fuuta la, Wóolu Pël Fuuta la, Info Plus Pël Fuuta la, Miss Roubé Pël Fuuta la, yooyu yëpp Pël Fuuta la. Lii mooy sujet bi, ci lii lañ nekk. Leneen lu fi waaye dugal ci leneen, loolu amalgame la quoi. Yooyu nañ ko arrêté quoi. Fii nit ñi xam nañ, xàmmee nañ lépp. Il faut mu leer. Loolu mooy benn. Ñaar, gis nga les gars, il faut par rapport aux objectifs qui sont les nôtres, li ñu bëgg ci nationalistes yi, ñu bañ a bàyyi ñu ñuy divertir. Bu ñu nekkee dans les commentaires wala ñuy wax, ñu am fu ñu bëgg a yóbbu débat bi, nañ bañ. Ñun ci vulgarisation lañ nekk. Li ñuy wax lii ci TikTok bi, sénégalais yu bëri xamuñu ko, te dafa nar a jug rek ni tell seen kaw. Dafa jot ñu xamal leen ko ñoom ñëpp, comme ni ko Sanka defee ba waajooju cybercriminalité gis vidéo bi, def réaction, ñu tëj ko tey ci kaso bi. Ci lii lañ war a nekk, lii moo war a nekk suñu objectif. Sénégalais yëpp buñ ko xamee, amul benn sénégalais buy toog di déglu waxu dof yi wala di ko nangu. Bi ñu gisee réaction, bi ñu gisee vidéo bi Facebook, dem leen ngeen lire commentaire yi, ñëpp dañuy wax mais ñii duñ ay nit, ñii dañ leen a war a jàpp, et cetera et cetera. Vidéo yi bu virale, sénégalais dinañ ko xam, te ñun ñëppay manko doo amandoo taxawaay boobu. Su ko defee cybercriminalité réagir, les autorités étatiques tamit ci la ñuy réagir, parti bi ñu dissoudre ko. Buñ demee nag bëgg a defaat politique, sàmmonteeg constitution bi, sàmmonteeg toutes les lois et les règlements, waaw, mun nañ leen nangu ci langue politique bi. C'est très simple. Pour le moment ay dëmm lañ, nous devons les traiter comme tels. Bokkuñu ci langue politique bi. Lépp lu ñuy wax, c'est de la merde. Lépp lu ñuy wax, c'est pour préparer les Sénégalais, comme kenn ci ñoom luñ ko doon lu mu ko doon waxee, ah, à l'exécution du génocide. Te lii waruñu taxaw ci lii lañu war a nekk. Di nga nit boo nekkee ci benn xeex, da ngay fixer des objectifs. Bu la ka dara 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 wàcculoo, lu ne dina ñëw pour divertir la, mais tu dois être intelligent à dire non, lii du ma ci dugg, divertissement la, samay objectif nii la, fixé naa ko, fii laa jëm. C'est très simple. Billahi, bu nekkee ci loolu dañuy am ndam ci ñii.
Te les dossiers avancent, ah, les dossiers avancent, nit ñi dañ ci war a jàpp. Mi ngi avancé bu baax a baax a baax a baax a baax. Boo leen gisee ñenn ci ñoom di jël seen vidéo ñu defoon seen compte yi di supprimer, wala ñenn ci ñoom toog ci kaw live bi naan non, bàyyi leen li ngeen def, yee fitna baaxul, et cetera, kii gaañu nga, bàyyi leen, jàpp nañ bawal, jeex na, et cetera, kërëb kërëb. Tahirou Sarr di jéem a raxasu parce que xam nañ ni lii raam jëm ci ñoom du baax. Xam nañ ko bu baax, buñ sañoon kii day fay. Donc dañ focus quoi. Man loolu laay ñaan ñëpp. Débat yi buñ ko tegee, am na yoo xamante ni ay amalgame la, am na yoo xamante ni jarul ñu ko ciy wax. Nañ dénoncer affaire yi. Xam naa tey nu mu demee la rek, mais dañu waroon teg seeni audio wane nit ñëpp, parce que yaa tàng demoon na ba yëg ay plus de 200 personnes, wax leen ñii lii la ñuy wax. Nañ tëral pël yi ak képp ku leen di défendre, ñun comme Venom ñu doon waxee traître la, tëral leen di rendi. Nee nañ li ñu defoon événement naar yi, ñoom loolu dafa war a am Sénégal. Ay dëmm lañ. Donc man loolu laa bëgg a wax, parce que boo ko bëgg a ay nit, c'est que boo ñëwee di leen tontoon teg ci ay non ay nationaliste, du ñu nationaliste. Di nga nekk immigrant, di nga nekk immigrant réewu jàmbur, yor sa TikTok, ah, dugg ci toog naan non, ki ne sama réew boobu, immigrant boobu foofu la génn réew mi. Et c'est des imbéciles. Nan nga mën a waxee ni nationaliste nga di dund bitim réew? Seen taxawaay, seeni wax, lépp loo ci càmbar ay fen la, lépp loo ci càmbar da ngay reetaan. Lépp ay tubu jël gaal yi fëkk Espagne, jël gaal dugg ci ay frontière u jàmbur fëkk, lu gën a illégal loolu? Lan moo gën a illégal loolu?
Simon, envoyé nañ ma kenn ci ñoom koo xamante ne xam nga bu muy duggee Espagne lan la fa duggee?
Waaw.
Comme ni mu tuddee bi comme exil. Moom dafa wax ni moom fii Sénégal dañ ko fi bundu xatal, mënul dund Sénégal. Bu dem ay uti ay papier exil te gaal la jël, gaal.
Xoolal loolu. Non, ñenn ñi rek sax góor jigéen laa ñoom, ci ñenn ci ñoom góor jigéen laa lañ wax.
Maa ne la sant gaal la jël dugg fa comme kii refusé.
Ñooñu ñooy taxaw ni la damaa bëgg Sénégal. Sasa mooy taxaw di dund France, jël waa këram yëpp, ñoom seen waa kër yi yëpp, ah, dañoo dem France de, tuxu ñoom jël dem France, taxuñu leen fa de, dëkk fa, am nationalité française, perte seen nationalité. Ah, ñoom ñooy taxaw foofu di saaga nit ñi naan ñoom ñooy sénégalais, ñoom ñoo bëgg Sénégal. Ñii war nañ leen tontu ci sur ce point là. Déedéet. Gaal nan ngay jëlee gaal dugg dëkk jàmbur, fëkk def lépp pour dugg fa, des fa, nga naan man góor jigéen laa ay man Sénégal dama xatal, di yàq deru Sénégal pour mën a toog ci réew moomu. Après jël sa TikTok, non, dafa yomb torop, jël sa TikTok après dugg di man nationaliste laa, léegi man ñee neexuñu ma nañ génn réew mi. Ay doomu xaraam lañ ñoom ñëpp, kenn baaxu.
Te yow nga daw réew mi, nga génn réew mi daw. Ay doomu xaraam rek.
Ay wala noo ko jàngatee ay doomu xaraam ngay gis, noo ko jàngatee ay.
Daa daw génn réew mi de. Xool ko, mu ngi ci dëkk tubaab bi de, mel ni kaw kaw. Du ma ko affiché nag, dama koy cof rek daw.
Ñoom la.
Xoolal ceinture bi, xoolal ceinture bi, xoolal ceinture bi, Sanga. Sanga, jàppal ceinture bi, xoolal ceinture bi.
Waaw.
Xoolal ceinture bi.
Dafa laaj, xool ko fii ak costume bu orange. Gaal la laal wala papier exil.
Non, ay kaw kaw lañ fay dem nekk fa, yàq deru Sénégal pour mun fa toog wax lu ne. Après ñooy toog seen néeg yi, xam naa xooñ xawma lan mer jàpp leen, doo comprendre sedd bi ñu dugg. Xoolee kii nga xam ne le gars il était nekkul woon quoi, TikTok la amoon pour bu wàccee tëju ci ruqam kërëb kërëb, bu dawalee taxi xuuri tàng bu dem ñibbi, après taal TikTok am saaga. Nii lañ doon def, ah, nii lañ doon def. Non mais c'est ils ont une vie de
Wóolu wóolu, bàyyi nga def waay.
Non mais nit ñi dañu amul jotu, amul jotu. Nit kuy dund lu neex di bëggee amul jotu toog di bañ ak nit. Boo rombee sa nit boo xamante ne lal na benn palaat boo xamante ne yow boo ko compté matul 1500, yow yërmande mooy dugg si yow.
Te wala am na ci koo xam ne, am na ci koo xam ne wuy ma, am na ci koo xam ne dof bi mu doon xoolal numéro téléphone am la def ci kii am la def ci TikTok 77 978 51 86. Moom mi ngi def numéro téléphone am. Ay dof lañ, wéeruñ ba pare taxaw di saaga nit ay day.
Saalum loolu moo leen metti. Nit kuy jaay socc, yow nga war ko gis, ñaan Yàlla, xolo yërmande dugg la, nga ñaan Yàlla mu gaaw a avancé génn ci lii, da koy ñaane loolu. Bu leer nañ la kii bu jaayee journée bi sax taw yi du mat. Ah, nit ku yeewu suba teel toog ci table pour jaay ay fruits, kooku nga iñaane ko loolu, soxor bon. Te moom bu fi jóge woon yow doo def loolu. Fen guddi bëccëg suba ngoon, ñenn ñi ay nit lañ. Benoon dee ñu taxaw ni wéy Venom bu doon man sax dama koy dugal ci, bu doon may bawal dama koy dagate di ko lekk. Mais parce que dëmm la. Loolu mooy dëmm Sénégal, loolu la ñuy wax dëmm, nit buy lekk nit. Baaxuñu ci réew mi, dañ leen a war a génnee maanaam ñii lu ñu war a génnee. Yàlla ngeen dem yéen ñëpp France ak Espagne, ngeen dem leen, dem leen. Du ngeen ay sénégalais yéen, parce que ñun valeurs yi nekkul si ñun. Ñun lu ñu xam mooy ñun Sénégal dëkku kii la quoi, dëkku hospitalité la quoi. Tey boo demee fële ne le ni ko Sagesse doon waxee tey coupe d'Afrique bi, ah, les lions du pays de la Teranga la ñuy wax, les lions de l'Atlas am na, les lions indomptables am na, et cetera et cetera. Mais ñun li ñuy xàmmee les lions du pays de la Teranga. Teranga mooy lan? Dëmm mooy genre tubu bi rek. Je suis yow doo nit dara. Ñun loolu la ñu xamee.
Dañ may tuuti.
Waaw, bismillah, ñëw leen. Man loolu laa amoon rek, man maa ngi tëdd quoi.
Sanka Bin Melo, xam nga Bin Melo nu mu tudd? Youssoufa Bey, booy Pikine la. Youssoufa Bey, Youssoufa Bey, yaa ngi ci suuf, yaa ngi may dégg. Youssoufa Bey, voilà, yaa ngi dëkk Pikine. Ibrahima. Ibrahima, xaara, xaara, élément, élément, xaaral. Ibrahima Mané moo ngi nii. Ibrahima Mané, Ibrahima Mané de Samine. Yow, je connais très bien ta famille. Yow gaal gi nga jël dem Italie, yaa ngi Dakar instant yi. Ibrahima Ibou Ngom, Ibrahima Mané, tu es de Samine. Man je suis de Goudomp, maag yow sax doon teew ñu. Aha, man je connais très bien ta famille. Doo foo sax, xaar leen rek. I nu mu tudd Youssoufa, Youssoufa jarul ngay laqatu Youssoufa Bey.
Salaamaaleykum.
Ñëwal.
Maa ngi.
Waaw, man doo leen ma wax, may ma wax.
Info plus Jàppale ma rek.
Sanka. Sanka, doo may 2 minutes.
Nga noppi, nga may nit ñi ñu wax quoi seen avis.
Sanka, doo may 2 minutes ma wax. Ah, dama jàppal temps 2 minutes rek ma wax la may wax kii quoi. Ah, ma ñëw. Ah, voilà, ok. Man damay ñëw si mouvement Sangu Set. Mouvement Sangu Set moo ko déggee mooy mouvement ñoom Tahirou Sarr, parce que instant bi sangu set lañ nekk, comprendre nga? Sangu set nag bu dee ci diine, bu fekkee xam nañ li ngay def pour sangu set, après nga mën a julli wala kii. Mais bu dee ci loi moom loolu mënul nekk. Mooy maanaam lii yëpp moom moo ko causé ba pare. Instant bi nii li xew na ba gis si génn àdduna, génn si àdduna, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Léegi nag sa waaye instant bi mu ngi naan maanaam kii Bawol bokkul si ñoom quoi, comprendre nga? Beneen bi mooy xam-xamu Tahirou Sarr. Xam nga lan la may jox? Xam-xamu Tahirou Sarr mu ngi may jox benn xale boo xam ne par exemple yaay ji dafa jël benn cin dugal si ay légumes yu bari, comprendre? Yaay ji yónni ko ne ko yow demal nga ti demal si cin bi.
Ibrahima moo nekkoon Ibrahima yore drapeau, je crois Palestine bi, xaw ma moo nekkoon foofu, je crois Palestine. Ibrahima muy Ibou Ngom.
Salaamaaleykum, doo leen ma may ma wax.